Doom bi nga xam ne dafay jàng bañ a jooy. Sama kër dañ maa jàngal ma mel ni fa benn mur, comme si man maa doon defar proverbe bi, benn góor boo xam ne warta jooy. Tax tey benn góor boo xam ne dafa war a encaisser, alors que li may encaisser ay humiliation yoo xam ne yu poli la, ay accusation yu yéeme di porter tamit, comme si man dafa am lu ma def, comme si loo xam ne après laa koy comprendre. Léegi nag bi nga xamee ne maa ngi jéem a chercher modèle pour mën a trouver benn silhouette, benn papa boo xam ne dafa sonn, benn oncle bu ñu écarté ak benn maam boo xam ne bu noppi la, dañoo daal di jël regard boobu yëpp porté ko ci man, comme si benn horizon. Tey jii nii may mel ni kuy aval li nga xam ne mooy poussière, alors que jàngoon naa riir bi nga xamee ne day mel ni lu am luy tàkk ci man, di jéem a rassurer, di jéem a tamit trembler li nga xam ne moom mooy lan, ça va. Waaye nag loolu yëpp day mel ne benn pansement bu nekk ci benn góom bu profonde. Waaye bés ñëw na boo xam ne gis naa sama benn cousin bu am 8 ans daal di retenir ay larmam, di waaja tamit banque loxoom. Ci laa ko daal di xàmme, ñu daal di comprendre que ni héritage bi nga xam ne moom la ñuy am nekkul seulement nom de famille bi wala boog terrain bi, waaye nag benn manière la pour di jël li nga xam ne moom mooy li ñu naqar yépp di ko defañ ci suñu biir. Sama cri silencieux nekkul pour réclamer droit bi nga xam ne moom moo fi nekk de, nekkul pour demander droit pour mën a exister entièrement de, waaye que ñu bàyyi góor ñi sans permission wax ne am naa lu ma metti wala tamit am naa problème mu déclasser li nga xam ne mooy li nekk ci humanité bi. Dañoo war a bàyyi góor ñi pour que ñu mën a dund li leen metti, mën a yuuxu, ndax force boobu nekkul ne absence jooy moo koy waral, waaye nag capacité wu traverser li nga xam ne moom mooy loolu sans pour autant que nga mën a ñàkk sa xol ci yoon bi la. Ndaxte kat bëgguma nekk benn mur, waaye bëgg naa nekk benn kër goo xam ne dafay faral di noyyi.